Mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Bu ngeen gisee ki ñu toogal, nga xam ne kenn du ko présenté ci làmb, muy Serigne Ndiaye bu Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci lu baree bare bare ci wàllub làmb, rawatina combat royal bi nga xamante ni ñoom ñu ngi ci. Su ko defee dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet bi, ñu wéyal waxtaan bi. Serigne Ndiaye, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaar.
Baye Djily, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu internetu Jàmbaar News yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Temps yi da ngaa raar, lu tax kenn gisul?
Pourtant temps yi maa ngi fii de, maa ngi dem ci làmb ji de, damay dem ci làmb ji rek ñibbi si waat toog sama ruq quoi.
Waaw, boo déggee raar bi mooy maanaam Serigne Ndiaye gisuñu mu def sortie ci combat royal bi ak l'empereur bi nga xamante ni moom moo lëmb réew mi. Ba léegi dégguñu ci Serigne Ndiaye benn yoon.
Waaw, mais Baye Djily, dañ nekk ci dëkk boo xam dafa naqaree waxee. Naqaree dégg-dégg bi dafa naqari. Da ngay waxee fii ñu déggee fële. Moo tax nag boo xamee loolu yëpp, da ngay responsable, am ay doom yu mag. Mieux vaut nga toog bañ a wax ba wax jot rek.
Actuellement nii nag daa mel ni wax jot na ci làmb.
Waaw, wax jot na kay, làmb dafa neex. Waaw, dafa neex rek.
Fan yii moom li nga noo dundee làmb? Barki démb rek gis naa nga indi Mbàkke Fay, mais taxawaay bi ngeen ci am mu mel ni làmb fi mu toll nii waa Parcelles dañ ko bëgg a
Waaw, làmb Parcelle daf cee bokk quoi, daf cee bokk bu baax. Oui, parce que booy ay athlète lañ quoi, moo tax booy chaque jour rek bu ñu amee combat pour nga gunge leen day yomb quoi. Oui, moo tax.
Ana Modou?
Modou mu ngi fi.
Ci lu mu nekk moom?
Mu ngi ci entraînement yi, waaw.
Combat le 21 bi, loo ci wax?
Le 21 ban? Balla Gaye kii bi. Tapha Tine.
Combat l'empereur bi, loo ci wax?
L'empereur, waaw, mën na, war na mën a nekk de, war na mën a nekk de, mais je pense que ni est-ce que empereur am na ci làmb ji? Làmb ji roi rek a fi am de. Oui.
Roi kese moo fi am.
Waaw, roi rek a fi am de, déggaguma fi empereur de.
Loolu boo ko déggee en tant que koo xamante ni yaag Modou Lo daanaka benn ngeen, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu aw ma ci benn bi gis-gis. Xam nga tamit ku yëkkati xaalisam def ci affiche am, am lu mu ci xalaat wax ko, loolu la, amul benn gis-gis. Non, non, oui, amul benn gis-gis.
Ku ne xam ne ni Siteu ak Modou Lo mooy combat royal bi nga xamante ni Jàmbaar Production ñoo ko organisé mois de novembre. Combat boobu lan ngeen ci mën a xaar, lan lañ ci mën a xaar? Ndax gis nañ ku mel ni Siteu def déclaration wax ni que ni combat boobu combat am la te dina jël couronne roi des arènes bi, ku ko ci nar a teg loxoom mu dagg sa loxo.
Roi bi mu duggee Parcelle, mbër mu ci nar a teg loxo dañ, est-ce que man nekkul maay njëkk a cor sa loxo sax mu wàcc.
Yow mi?
Waaye dañ cee daj coono bu metti pour mu dugg fi. Ba jëli dañ cee daj lu metti, dégg ci lu nekk. Moo tax caaxaan du ko fi jëlee de, bu soobee Yàlla. Oui, dañ cee daj lu nekk nag, dégg ci lu nekk. Modou Lo amul encadrement, Modou Lo ay xale lay àndal, Modou Lo lii, Modou Lo lii, mais ay xale yooyu ñoo góorgóorlu tey ji ba dugal roi des arènes, ànd ak moom dugal roi des arènes Parcelle. Moo tax caaxaan du ko fi génnee de. Xam nga xale bu bëgg ak mag bu bëgg yow bokkul yow. Saay li dañ ko uti ji woon, ñàkk ko, uti ji waat ko, Yàlla sunu borom may ñu ko, ñu xam liñ yor bu baax.
Mais xale bi ngeen di bëreel tamit dafa nekk ci yoon moom, jàmm gën mosuñoo dégg titre roi des arènes.
Waaw, mais day muñ de, bu soobee Yàlla. Roi bi dañ ko soxla yow, dañuy koy yóbbaale. Retraite la jëm ak ñun. Buñ demee ak moom retraite nag, ñooy nekk empereur, nekk roi, nekk lépp, lépp day jeex. Waay, lépp day jeex après.
Mais combat bi ñu début bi biñ ko tëggee, ñu bari dañ doon wax naan Modou ak Siteu combat bi du mën a demee noonu parce que combine la ak yu mel noonu. Waaye gis nañ Siteu moom message bi mu génnee jëmale ko ci làmb, dafa mel ni làmb ji am na lu mu ko jaral.
Maanaam Siteu, waaw, c'est normal mu communiquer noonu. C'est normal parce que titre roi des arènes lay xëccoo, du nangu ko yàqal. Moom lay dem compétir ji, moom lay ñëw jëli si. Mais Ak nan la koy jëlee saa yi?
Xeex.
Non, ñun dañoo pare.
Jàkkaarloog Modou, xeex ak moom.
Fépp li Modou waxoon ci open press am ak Ama, gars yi na ko nii, mu ne fatt naa fépp. Fépp lañ fatt bañ tee roi des arènes bi lañ fatt fépp.
Est-ce que xam nga Siteu?
Mbër la, champion la.
Mosoo leen koo yeb Parcelle, mosuñu yoo yeb Siteu ci làmb.
Saay mbër la, champion la, dañ koy jox wàcc waayam, jox ko lépp, di ko nuyu au passage, waaye di ko xamal day daanu de.
Combat bu mus a dugg ci Parcelle am na ci ndam.
Ay du bii moom noppee naa dugg Parcelle moom.
Sonal na leen de.
Noppee naa dugg Parcelle laa la wax.
Nee na moom amul lu muy tiit ci Modou, ndax bi muy bëreeg Papa Sow, Modou ngemb Papa, préparé ko contact, jàppale ko ci lépp, indi ko ci làmb ji, mu duma ko daan ko.
Dëgg la, moo doo préparé Papa, ànd ak moom, defaral ko lépp, c'est vrai. Waaye li ci Modou du ci Papa Sow, li ci Papa Sow du ci Modou. Saay baa jëli waxewu ma far, waxewu ma bëgg, waxewu ma dara. Papa Sow fin carrière am lu ma metti la. Billahi wallahi, ay defetam yi mu tegle, ma xam ne kii, ma xam kii ndaanaan gi mu doon, mais tawat moo ko ci bàyyi ak nekk jàmbaar, nekk góor yàlla.
Nga bëgg a saltel defetu Papa Sow. Victoire Siteu.
Salteelu ma victoire kenn. Salte Lu ma victoire kenn, salteelu ma victoire kenn.
Loolu nga bëgg a wax Papa Sow ci.
Papa Sow combat mi mujj yi ñu ko daan yëpp, billahi wallahi, da nga xam ne kii du Papa Sow. Ñun Papa Sow bu pare xam nañ time, xam nañ poids am, xam nañ léppam. Bu duggee stade rek xam nañ day jeex. Papa mujj bi xam nga am ay combat toog 3 ans, benn combat nga topp ci benn combat 3 ans di blessé, am blessure, di faju, di dem di ñëw di entraîner. Maam Papa après dernier moment ci carrière am, man moo tax bi mu déclaré ne bàyyi na, billaay wallaay, mosuma ko ci woo, mosuma ci wax ak moom. Tey laa ci wax nii. Bi mu déclaré ne bàyyi na, dama julli fii ñaar raaka, ñaanal ko yàlla na ko yàlla may li gën ci moom, parce que champion la, warut a demee nii. Waaw, man def naa ko, man Serigne Ndiaye.
Ah mais ngeen mu ngeen fi Zos indi ko, mu dóor ko mu daanu.
Waaw, c'est vrai, ngeen nañ Zos mu Dóor mu daanu, ñu ngem Papa Sow mu ñëw daan ak kan, indi Zarko mu ñëw daan.
Sonal na leen nag. Waaw, ñëpp.
Ak kan.
Kay ku ngeen indi mu daan.
Waaw, kon jeex na.
Ba titre roi des arènes mu war ko bëree nag, xam ngeen ni kon jaadu na Siteu tàllaloo leen ko loxo, mayoo leen ko, ñaanu leen dimbal, deful dara, da ngeen a jot ngeen bëre, ngeen bëre, ngeen teg titre.
Tàllal loxo kenn. Làmb ji ñëpp dañuy bëre léegi. Gagne-pain la boo xam dafa am xaalis. Man moo tax su ma géegee ñu naan diw ak diw ñu ngi koy dox, diw bañ na, man dama naan diw est-ce que moom yéene na boppam. Di profité waale di ci conseiller mbër yu ndaw yi, yéen ñëpp li may wax ni yéen mbër yu ndaw yi yéen a ko moom. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi am ay combat 20 millions, 15 millions, ngalla na ngeen sàcc seen bopp, bu leen topp sëriñ si, topp euphorie de la jeunesse ba doo leen am sax ëllëg carrière bi jeex. Ñu ne monte doon na fayee ko 20 millions de te brique sax amu ko. Ngalla buñ leen fayee te yenn millions yi, dem leen ngeen jënd ci terrain wala ngeen dem investir ci leneen. Te ci yu bëri ay caaxaan la. Sa waay waxewu ma ko dara de, mais fii yu ci bëri ay caaxaan la.
Ak li ngeen def ci gàllaaj yëpp. Xanaa loolu lu bees la.
Non, gàllaaj dafa am. Man dama ko gëm. Du ma ne amul de, dama ko gëm. Xam da ngay gis mbër mu fayeeku exemple 15 millions, pare bëre ba pare, billaay wallaay, lamb ji jeex, muy wër di ñaan. Xoola 15 millions nu mu toll ak dëkk bi fu mu toll, metti na, dëkk bi metti na. Moo tax mbër mu ci fayeeku 15 millions, ngala na nga jël 5 millions yi sax dem jënd ci suuf teg, 10 millions yi nga dem def ci sa préparation, waajal sa ëllëg. Parce que lamb léegi kii la quoi, sport bi léegi business bi da cee bëri. Sport business bi Tyson doon wax ci lañ toll nii. Pour vous dire vrai, da ngay gis mbër moo xam ne kii kaseem liñ ko fay nii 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 jaadu na ci moom, mérité na ko. Mbër mérité na ñu fay ko milliard, yàlla nañ ko fay mbër. Man Serigne Ndiaye maa koy ñaan, parce que mbër noble la. Mais na ngeen sàcc seen bopp.
Des fois nga gis mbër yi toog ci site yi di ñaan ndimbal, di ñaan ndimbal, dama feebar, faju nii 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 nii. Man dama gis ni loolu benn côté dañuy weer seen bopp. Parce que loolu boo ko defee, war nga mën a dem CNG bi nga xam ne da nga yor licence, yor assurance, dem kat moom CNG bi mooy xam ndimbal bi nan la koy jaarale, wax ko ba kenn du ko wax ci site yi, kenn du ko wax ci internet bi. CNG bi taxawu ko foofu, dimbali ko, faj ko, woo bonne volonté yi ñëw expliquer leen, woo promoteur yi expliquer leen. Loolu def naa ni promoteur bi rek, promoteur yi nekk Sénégal rek, bu leen CNG contacté woon, mbër mi kat jafe-jafe yi la nekk, xat xat yi, man gëm naa ni promoteur yi nekk Sénégal, ku ci nekk bu joxe woon 100 000 ñu faj mbër mi. Promoteur yi ëpp nañ 10.
Waaw, mais promoteur yi tamit aussi, bu ñuy tëgg mbër yi, dañ leen di fay xaalis. Waaw, est-ce que tamit ndimbal bi ñuy jëmale ci mbër mi force la?
Du force, mais ndimbal la. Mais dama gis ni waruñu woon àgg ci télé yi. Maa mbër mi waroon na jublu ci CNG bi. CNG bi moom tamit day ñaanaat ndimbal ci promoteur bi pour ñu faj mbër ma. Loolu promoteur yëpp a ci am, yàlla am ci lépp, parce que xam nga lan la, ci milieu bi ñu nekk la. Milieu bi ñu nekk, ñun ñoo mën a dimbalante suñu biir te bàyyi weerante bi.
Jóge nga ci combat royal bi, yaa ngi ci milieu bi fi mu toll nii. Mbër yi ni ñuy def ba sàcc seen bopp yu mel noonu, daa mel ni tarki daa yi nag kenn du dugg seeni biir. Gaa yi fi toll nii frigo bi lañ ubbi, jël ci glace yi sedd guy di ko diwaat.
Man du ma jëlante glace kenn. Man Modou Lo seul.
Siteu nee na bu ñëwee ñu xam ne yàlla min bi borom.
Mbax ko ko ak Modou Lo, ku ma ko timbax ma rimbax ko ko. Kafuma ci, réewuma ci. Modou Lo seul.
Siteu nee na Modou du dara. Te bu ma ñëwee Sénégal ñu xam ne borom dëkk bi ñëw na. Nee na moom mooy borom dëkk bi te moom mooy déranger.
C'est le roi des arènes, Modou Lo. Le roi est là. Il est toujours présent.
Mais ki bëgg a doon roi nag?
Non, kooku day xaar yow.
Le roi est là, mais ki bëgg a doon roi?
Day xaar ba beneen yoon, ba jamono neex. Day xaar de.
Ki nga xamante ni koo mës a ngemb jàppale ko du mën a ko daal.
Day xaar de bu soobee yàlla.
Siteu yalmin borom dëkk.
Borom dëkk bi, borom dëkk bi nag moo
Xamante ni diggante jàmm gën ak arène nationale da koy daw 5 heures de temps.
Waaw, c'est normal, parce que mbooloo mi ñooy dox ndànk topp ko. Ñun arène nationale jàmm, arène nationale fii daw nañ ko lu ma ëpp 5 heures de temps fii nii arène nationale. Mais mujj bi di nuyu Modou Gueye au passage, moo ci def am ay affaire am ba ñu àgg fi ñuy jëm. Waay, ñun làmb kenn mënatuñu ci xoqatal, kenn mënatuñu ci tiital. Ñun làmb dañ ci ba làmb di metti lañ téye làmb.
Coowal Siteu nag kenn ñemewu ko.
Coowal làmb ba muy metti lañ ko téye.
Waaw, jamono bu nekk.
Waxee wuñ ko, waxee wuñ ko, jëfee wuñ ko. Ñun fuñ mës a taxaw, alkaate yi ñuy jóob, alkaate yi ñoo ñuy génnee ñu dem. Fu ñu mës a taxaw ñun, fu ñu mës a taxaw ñun, fu ñu mës a taxaw 5 minutes rek, 5 minutes rek, dëkk ba toj.
Te Modou Lo ak Siteu, kan moo ëpp mbooloo?
Modou Lo bi muy am mbooloo kenn amul mbooloo, mais nag Siteu guddi yi ñu toll nii dañ ko koy nangul, yàlla da ko may. Man du ma nit ku jalouse. Làmb ji guddi ñu toll nii, Siteu mooy borom arène nationale, moo fi def lu fi kenn defagul arène nationale, moo ko tëj.
La ilaha illallah, ah Serigne Ndiaye, ay Siteu.
Waay yow, mais nag Modou Lo lay dajal. Kan mooy Modou Lo?
Kan mooy Siteu?
Kan mooy Modou Lo?
Moo daan.
Ama Baldé bu yàggul dara.
Kan moo daan Ama Baldé?
Modou Lo. Kan moo daan Boy Niang? Modou Lo. Kan moo daan Eumeu Sène?
Modou Lo.
Nan la jëlee roi des arènes bi avec la manière ci Eumeu Sène, du ko dóor mu daanu. Ci titre bi mu ñëw tegaat couronne bi en jeu pour 2 mois 51 jours, ne leen kaa leen ma xë ma jàkkaarloog yéen. Te bu keneen ñëwoon mu yokkaat ci beneen un mois wala 2 mois, mun ñu am 90 jours.
Mais xale bi ngeen ko tegaloon, xale yi ngeen ko tegaloon ak xale bii ngeen ko tegal du benn. Xale bii lu ko bët bi may, fit bi du ko xañ.
Lu ñu suñu bët may, suñu fit xañuñu ko, mënuñu ko xañ, dañ koy jëli ci.
Siteu laa la wax de.
Ah, bii day xaar. Bajili maa la ko wax, day xaar, day xaar. Arène bi gisaguma fi mbër mu mën daan Modou Lo nii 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 nii. Du moom waxaguma la ñu mu bëreelul, mais ñi fi des ñi ñu yaakaar ñoo koy daan. Amu ci mbër bu koy daan.
Siteu mënul daan Modou Lo?
Munu ko.
Du ci xeex.
Du ci dara.
Du ci bëre.
Du ci dara.
Siteu ëppul doole Modou Lo.
Baa jili.
Mag la ak xale de.
Baa jili, Modou Lo seen morom la. 86 la juddu.
Mënul nekk morom.
86 la juddu. Koo magewul 10 ans ay morom ngeen. Koo magewul 10 ans ay morom ngeen. Ay sa waay.
Modou ñeme naa taxaw samp jaaga xeex ak Siteu.
Est-ce que Siteu ay mbokam dinañ ko wax mu taxaw samp jaaga yi xeex ak Modou Lo?
Ah, Siteu ñi mu xeexal ci làmb moom kenn du wax loolu ci moom.
Non, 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 non.
Jàkkaarloog Lac de Guiers 2 di xeex ak moom. Lac de Guiers 2 ni mu toll ci làmb.
Waaw.
Ni mu mel ci làmb.
Au passage sax di ko ñaanal laale nattu bi ko dal moom Lac de Guiers 2, yàlla na ko yàlla teggi. Di ñaan axlu làmb tamit ñu taxawu ko. Taxawu ko te xam ni champion la, def na ci làmb ji lu nekk. Gis nañu gars yi taxaw bi, gis nañ promoteur yeeg yëpp, mais nag taxaw bi na gën a yokku. Ñu dem ñaan ko, taxaw ko, ñaanal ko. Parce que tamit Sénégal ñun ñoo ko bokk. Di ñaan ministre de la justice bi fi nekk ak ministre de l'intérieur ñu gën ci oyofal yen bi, xool ko ba mu mun a delloo ñee seen alal, yàlla teggi ko natt bi ba mu ñibbiwaat ci njabootam. Parce que tamit njabootu làmb la, lu laal làmb rek, képp ku nekk ci làmb daf la war a laal. Oui.
Dëgg la, am na solo. Ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla génnee ci natt yi mu nekk moom Lac de Guiers 2. Mais tarkindaay boo amoon loo leen di dénk ci kàddu, lu muy doon?
Nañ toog xaar.
Lu ñuy xaar?
Ah, nañ toog xaar waaye roi bi day ñibbisiwaat parcelle bu novembre incha allah. Ndax yow.
Mais ak Siteu lim leen dig ne leen bu ma ñëwee jàkkaarloog Modou Lo, ñu xam ni Modou Lo mu ngi doog a jàkkaarloog mbër dëgg ci sañ-sañ ci kii. Nee na bis bu ma demee Jonwaar ñëw jàkkaarloog Modou, Modou xam ni góor yàlla la jàkkaarloog.
Waaw, góor yàlla moom jàkkaarloog moom, boo jàkkaarloo ak góor yàlla nga doon góor yàlla, jàkkaarloog góor yàlla foofu jara dara jarutul wax, tàkk-tàkk ay bëri rek. Waaw, doon góor yàlla ñëw jàkkaarloo góor yàlla foofu tàkk-tàkk ay bëri rek, na ndox mi bëri rek pour ñu mën a fay lakk gi.
Non, Siteu moom bëggul ndox moom.
Ah, Jonwaar ci ndox lay jaar di buy ñëw. Ci ndox lay jaar de buy ñëw Jonwaar. Fan lay jaar fudul ci ndox? Bàyyi ji li ci ndox lay jaar. Tàkk-tàkk yi bëri rek de.
Serigne Ndiaye, man li ma jaaxal mooy sa tekk bi nga def, am na looy nëbb daal loo waxul Sénégal.
Ma dara.
Am na looy Ana Modou?
Damaa xam ni Modou ngi fi. Damaa xam ni Modou yabuñu yab boo xam ni sax sénégalais yëpp toog ñu naan day combine combat bi wala mu taxaw ak Siteu di ko may lu tolloog tartaful ay ni. Man maa la ko wax, man Serigne Ndiaye, bu ko ji Modou Lo defee, man maay bokk ci njëkk a taxaw esat wax ak yéen média. Yabewuñu noonu quoi, yabewuñu noonu quoi.
Nga ni combat bi dina nekk combat bu métti.
Bu neex, buy am xeex am bëre. Waa jël man moo dama namm mu won Sénégal lu mu mën.
Seen première xeex moom gëm naa seen première face to face.
Non, non, foofu ñun kan la ñuy xeexal?
Siteu.
Ñun kan la ñuy xeexal? Lu tax ñuy xeex ak moom?
Fi ngeen tolloon ne lépp lu leen sëriñ sant ci làmb di ngeen ko def, Siteu tamit fa la toll.
Daf ñoo daf ñun kan la ñuy xeexal? Ñun dañoo mës a def dara si nit ci làmb. Wax jee fi nekk nii.
Ngeen fi wis nit de jamono ji ngeen bi ngeen fi wis, non, bi ngeen fi wis ëmma seen ay ñebbe di fi laalale la dëgër de affaire yooyu.
Wallahi taalaahi barke alquraanu karim.
Loolu yëpp Waaw.
Moodu yu ci bëri sax du ko yëg. Bi mu defoon Lac de Guiers, moom moo ko def Lac de Guiers. Moo xaayam gajaga ñoo ànd, mais bataille psychologique la. Bi mu defoon Lac de Guiers, moom moo ko defal boppam. Nit moo ko jox mu defal ko boppam.
Moom moo ko defal boppam.
Waaw.
Kon bataille psychologique.
Waaw, nit moo ko jox. Eumeu Sène, liñ ko li mu waxoon ñebe lañ ko sotti, ñebe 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 jooju wax ji moo fi nekk rek, wax jee fi nekk tey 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 tey. Mën naa leen wax ba wax leen sax ki ma ko waxoon, te yéen ñëpp xam ngeen famille bi mu bokk. Ñaankat la. Yéen ñëpp xam ngeen famille bi mu bokk.
Lu mu la ci waxoon?
Moo ne ma booy dem signature ba, jëndal ñebe nga sotti ko Eumeu Sène. Li may wax nii leer na Assane Mbaye, barke alxuraan, maak moom ñoo fa àndoon. Ci lañ ko jënd fii ci marché bi, bi ñuy dem signature bi, ci Lañ ko jënd ci marché bi. Moo barke alxuraan, amul liquide, amul dara. Ku dee ak sa bàmmeel. Maa ngi njàpp te dara duma tax di may fen, ndax sama njaboot gi jomm naa tey ji lii génn ñu teg ko ci télé bi di ko seetaan, nekkat sam papa waxul dëgg. Loolu dama koy jomm man. Man billaahi wallaahi, amul liquide, amul dara. Li ma lay wax nii, Yàlla bu ma jariñoo.
Léegi foofu ngeen toll.
Mbuus lañ jënd, mbuusu ñebe, ñaari mbuus yu fukki dërëm muy 100 francs. Loolu amul woon dara.
Waaw, léegi foofu ngeen toll. Ci làmb doon ko def mbëri ba pare bañ ku leen ko def. Bu leen ko Siteu.
Lu tax dañ ko bañ?
Modou moom dégg naa lim gën a bañ ku koy joxañ ak gàllaaj wala di ko laal. Gis nañ benn vidéo moom ak mook Boy Niang ci digg géew bu ko Boy Niang.
Defal na Boy Niang, Boy Niang, est-ce que laalal na ko layu bi? Dafa téye layu bi. Est-ce que nekkul am lu mu tegoon ci layu bi pour bëgg ko sotti, Modou naan ko ko.
Layu bi dafa am ndox.
Non, wala mu am lu ci nekk. Waaw, loolu mën na am mu ba. Waaw, mais tey jii mën Modou mën na toog ñu ne ko bu la nit def sotti dara, bu la nit laale la dara.
Loolu Siteu koy def.
Mais Modou moom, kaay ma wax la benn affaire. Moom kenn du ko laale la lu dara. Moom lu mu buggul moom doog ko def. Yow mi ànd ak moom sax doog ko def. Waaw, Modou mooy Modou.
Siteu mooy Siteu. Mooy xale bi dugg si ci làmb, ñu ne du doon champion, mu dem bay bëre titre roi.
Waaw, mais ñun bi ñuy dugg si làmb, lan la ñuy wax? Du nekk roi des arènes, amuñu capacité bi, ay xale lay àndal, du nekk champion.
Nee na jàmm gën maa ko fay dugal. Jàmm gën, xam nga ni mosuñoo dégg titre roi.
Jàmm gën dañuy xaar bu soobee Yàlla. Maa la wax lii, bàyyi ji li dañuy xaar, xaar bu bëri doole sax. Tarkindaay dañuy xaar de. Waay dof fee wax ak yéen de, da ngeen di xaar de. Waay yow. Waay dañuy xaar bu am doole laa la wax. Waay yow.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax.
Waaye di la, waaw, bàyyi ji li di la nuyuwaat, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bi. Waaye mënuñu toog fii ba jóge fii te sant ñu suñu waajur, sant ñu suñu soxna, sant ñu suñu njaboot, sant ñu ñi ñuy jàppale. Ku ci mel ni góor gi si Dieng, kooku moom daf ciy jàpp bu baax, da ciy jàpp bu baax. Moo tax mënuñu toog fenn te duñ ko tudd. Waaw, ku ci mel ni frère am Petit Mbodj, moom tamit l'infatigable, day jàpp ci affaire bi bu baax. Tey sax la làmbam ji gànjaay, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla na yen bi oyof, moom lañ ko tuddee, te li ñuy seen ci moom yëpp mu matale ko fa. Way di nuyu suñu yaay Ndey Jongo ak njabootam yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Boole Jongo, mu nuyul ma famille bi yëpp. Su ma nee Boole rek wax naa lépp, nuyu naa famille bi yëpp. Waaw, di ko ñaanal suñu yaay tamit Ndey Jong, Yàlla na Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi. Di ñaanal madame Lo Ngone Fall, kooku suma yaayu bopp la. Kooku mënuma toog fenn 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 te duma ko ñaanal wala duma ko tudd, parce que nit ku la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ. Te kooku daf ma bëgg, daf may tiitaroo, moo tax ma koy tiitaroo. Sama sag la quoi. Wallahi li may defal, wallahi man damay naan nii, est-ce que nit li may defal mu ngi koy defal ay doomam? Xamul am naa, xamul am amuma. Chaque jour lu ko war ci man mu ngi koy def. Di ko ñaanal suma maman Ngone Fall, madame Lo, Yàlla na Yàlla gën a bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam, ba mu fekkee lépp lu mu yaakaar ci ñun, bañ koy teral di ko jox billet Makka. Di ñaanal suma yaay nag, parce que day dem penc, day dem siyaare ji Mouhamed. Di ko ñaanal Yàlla na dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi dem Makka, aji ji Makka, lépp lu ngeen fa ñaan Yàlla na nekk bànneex, bépp naqar bu ngeen fa ñaan Yàlla na leen dëddu. Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm, suñu président bi Yàlla na yéen bi oyof ci boppam toll toll toll. Ñaanal gouvernement bi, Yàlla nañu liggéey, Yàlla nañu am ndam, parce que Sénégal ñu ñoo ko bokk, benn la, kenn mënu ko xaj xar ñaar. Tey jii bu mu amee lu ma metti, yow am nga loo metti, maanaam président bi sax day am lu ko metti bu am lu dalee ci kaw sénégalais yi. Accident yi tamit bëri na, chauffeur si nañ delloo siwaat xel yi, xam ne xel mooy dawal, xol du dawal. Ñu def nànk ci tali bi, yërëm nit ñi, parce que buñ dawalee xol rek jafe-jafe day bëri, mais buñ dawalee xel rek jafe-jafe mën naa bëri.
Mën naa bañ a bëri. Di leen ñaanal ci tali bi nañ ci defaat nànk, yërëmaat borom deux roues yi, parce que fan yi dee yi bëri na torop torop ci tali bi. Di leen ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen te oyofal suuf seen kaw. Di ñaanal waaye daawlo yi nag, yàlla na leen Yàlla yërëm te oyofal suuf seen kaw. Ñi fi des, Yàlla teg leen loxo. Ñu nekk ci kaso bi, Yàlla teggi leen nattu yi bañ génn dellu seen njaboot. Di ñaanal Sénégal gi yëpp. C'est le Sénégal. Je vous promets la victoire en novembre, incha Allah.